Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la mercredi 29 avril 2026, 6h04. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp baax te di leen ziar. Waaw, ñu commencé ko foofu ca Iran rek comme d'habitude, nga xam ne ñoom seen yëf yi ba léegi ña nga ca se. Fi mu toll nii nag Iran blocus bi moom xaw na koo laal, moom laal na ko, moom laal na ko bu baax sax. Loolu laa foog te américains yi ñoom xam nañ ne blocus bi laal na ko, moo tax fi mu toll nii ñoom ñu téye foofu ñu téye. Ginnaaw biñ jéemee jëflante ak Iran militairement, mënuluñ ko lu bari. Léegi nag ci blocus bi fi mu toll nii ñoom ci lañ nekk ni ngir bëgg a daaneel économie am, loolu lañ ci jublu te xam nañ ne moo ngi koy laal. Moo tax fi mu toll nii gis ngeen Trump loolu mu wax, xëy na dinaa ci ñëw noonu di wax naan bu fekkee wax nañ ñi koy jàppale pour ñu gën ko yàggal blocus bi ñu imposé Iran, ñu fexe daal mu nekk loo xamante si ni lu yàgg yàgg lay doon. Wax na ko ay kiyam ne maa ngi ciy ñëw noonu. Léegi nag Iran moom war nañoo changer stratégie ci li ma jàpp bokk. Gars yi jéemal nañ leen militairement, mënaluñ leen dara wala mënaluñ leen lu bari. Léegi ñu bëgg koo jaar ci économie am. Fi mu toll bu changé wut stratégie bi moom, blocus bi bu yàggee trop trop mën na leen indil ay jafe-jafe. Loolu laa foog. Moo tax ñoom nit ñee pat pataaral ni côté blocus moom toog di seetaan américains yi, loolu moom yaakaar naa war nañ koo changer stratégie boobu, toog noonu rek di xoole bàyyi Amérique mi def loolu. Ñoom tamit dañoo war a riposter riposte yoo xam ne faaw Amérique doo ko war a yëg, même bu jaree ñu tëj Baabal Mandab ba ko taxaw su yeneen ñu def ko, wala bu jaree yeneen daal ñuy dóor bateau américain yeeg yooyu daal. Waaye li fekk ñu ngi nii pat rek, gars yi moom mën nañu bañ a gaaw a changer seen stratégie bi ñu nekk nii. Waaw, léegi fi ñu koy commencé rek, Reuters dañoo wax ne jëlee nañ ci responsable américain bu wax ne am na ay option militaire yoo xamante si nii américains yi ñoom ñu ngi koy xalaat, mooy def ay frappe aérienne yoo xamante si nii ñu ngi ciy ciblé mooy ay dirigeants militaires ak politique yu Iran, ay kilifa Iran daal ci gàttal. Amérique ñi ngi xalaat def ay frappe yoo xamante si nii rey leen ci, rey kilifa yooyu la ci jublu. Yooyu daal américains ñu ngi koy xalaat. Waaye nag comme option wu ñuy def ay yeneen option militaire yi, comme lu mel ne ay def opération terrestre ak yooyu, mel na ne loolu moom xalaat yooyu Amérique ñu ngi ci deltu ginnaaw ndànk-ndànk ci ni mu waxee. Reuters wax na responsable bu américain moo leen xamal information yooyu. Ginnaaw loolu Hezbollah ñoom annoncé nañ ne daaneel nañ benn missile sol air be kii ci missile sol air lañ utilisé daal di daaneel benn drone Israël Hermes 900 foofu ca Xantara lañ ko lañ daaneele Hermes 900 boobu. Ginnaaw loolu ministère de la santé bu Liban bi moom dafa wax ne ministre bi moo ko wax, seen ministre bi moom rek Rakan Nasir Din dafa wax ne Israël ciblé gi nga xamante ne mu koy ciblé ambulanciers yi, défense civile yi ak yooyu, loolu li ci day mel ne luy défier accord international yi nga xamante ni moo leen aar, moo leen may l'immunité. Ñoom ñooñu mel na ne Israël ñoom lay jéem a défier noonu. Bu daal di wax nag organisation internationale yi ak organisation Nations Unies dañoo war a génn ci seen nopp googu ñu nopp ci loolu Israël def di dóor nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllum faj ak lu ci aju. Secrétaire au trésor américain bi moom Scott Bessent déclaré na ne système bancaire parallèle bu iranien bi na loolu benn bouée la bu koy sauver, bu koy xetali financièrement, financière sauvage financière vital pour ses forces armées yi, ak tamit moom day contribuer ci financement d'activité yi nga xamante si ni moom ci gis-gisam nee na day yokk violence yeeg yooyu. Ginnaaw loolu magazine Times ñoom dañoo déclaré ne am na ci ay membres démocrate yu nekk ci congrès ba Amérique ñoo xamante si ñoom ña ngay xalaat porte plainte seen njiit loolu di Trump, bu fekkee dafa continuer di guerre di bu fekkee dafa continuer guerre bi muy def contre Iran après bi délai légal bi bu jeexee ajuma bi ñu jëm. Bu fekkee da ko continuer te amu ci ndigalu congrès ba, ñu daat koy yóbbu ci yoon. Loolu lañ bëgg, ndax États-Unis dañuy wax ne ab opération même bu fekkee yow da nga koy def, bu fekkee yow da nga koy def te amoo ci ndigalu congrès ba, wut weesu 60 fan, 60 jours. Bu ko weesoo nag moom mënu ko weesoo, da nga ko war a faaw mu mënoo def opération bu weesu 60 jours te amoo ci autorisation congrès ba. Te nag Guerre bi noonu bi ñu ci commencé dugg ak léegi day waaj a weesu 60 jours yooyu. Li wax ji nag mooy américains yi dañuy wax naan looloo légal ak yooyu, waaye teewut ñoom ci histoire seen am na ci seen président yoo xam ne si ni romboon nañ loolu, def nañ ay opération yoo xam ne si ni amuñ ci ndigalu Amérique. Bu dee documentaire moo doon seetaan, noonu la demee. Def nañ opération yoo xam ne weesu na 60 jours yooyu te amuñ ci woon ndigalul congrès ba, opération yu weesu 60 jours te teewul moom mujjul fenn. Moom daa mel ne loolu nag moo ci xaw a kii moom moo tax Trump bu ko weesoo, est-ce que dana ko wàññi dara daal? Donte nag lee mooy li jaar yoon ci seenu yoon ñoom. Ginnaaw loolu, Reuters ci sondage yoo xamante si ni ñoom def nañ ko coopéré ci ak waa Ipsos, xam ne nañ ne popularité wu président Amérique bu Donald Trump moom wàññi ko na bu baax a baax. Nee nañ ni Trump popularité am ni mu wàññi ko nii mus sa wàññi ko nu toll nii depuis bi mu commencé, depuis bi mu faluwaateeg léegi, ni mu wàññi ko nii wàññi ko mus sa wàññi ko noonu. Ak nee nañ ak bokk na tamit ci leen gën a naqare mooy américains yi, yoon bi nga xamante si ni Trump moom lay doxalee jëflanteeg dund gi nga xamante si ni moom ma ngay gën a yokk ak guerre Iran bi. Ndax nee nañ ci sondage yoo xamante si ni 4 fan la ñu ko def, nga xam ne altine bi, ci altine bi lañ jeexal sondage yooyu, 34% ci américains yi ñoom ñoo ànd ak Trump ci liggéey bi nga xamante si ni mu ngi koy def foofu ca Maison Blanche. Liggéey bi daal 34% yoo xamante si ni rafetlu nañ ko. Bu dee diggante 15 avril jàpp 22 avril, 22 avril. Ba tey nee nañu tamit 22% képp ñoo ci ñuy participer ci sondage yi, ñoom képp ñoo ànd ak Trump ci ni muy doxalee ci dundu gu seer geeg yooyu. Te bu dee ñi ànd ak moom ci dundu gu cher gi, nee na 22% képp la, te loolu day wane ne wàññeeku na bu baax a baax, 25% la wàññi ko. Bu dee fële 34 yi moom 36% la wàññi ko moom. Ba tey ñu wax ne ci semaine mujj yi daal li ñu gis mooy Trump yi base yi américains yi sukkandiku woon ba tax mu gagné élection yi 2024 yi, loolu lépp fi mu toll nii moo ngi koy ñàkk moom. Li taxoon ñu votel ko lépp, yooyu yëpp fi mu toll nii moo ngi koy ñàkk. Ginnaaw loolu, représentant wu Liban bi foofa ca conseil sécurité ma ngay wax ne Israël moom actuellement nii day liggéey pour yàq effort yi nga xamante ne moom la États-Unis def pour wàññi escalade bi ak accord ak déggoo am yoo xamante si nii ci jàmm lay doon nekk lu sax. Effort yooyu ci États-Unis am def pour loolu am, Israël moom mi ngi ko yàq fi mu toll nii, mi ngi liggéey pour yàq. Ba tey moom ndawal Liban loolu mu wax ne nag ñoom ñi ngi gën a confirmer waat di ko gën a yeesal position wu Liban, mooy ñoom duñu bàyyi ak dara ci seen territoire, ak lu mu tuuti tuuti moom duñ leen ko bàyyee, duñu nangu ak forme bu mën a doon affaire colonisation ak façon bu mën a doon, forme bu mën a doon, ñoom duñu ko nangu. Wax na ne tamit ñoom waa Liban dootuñ nangu léegi moom, dootuñ nangooti guerre ñeneen di amee ci seen territoire wala seeni projet wala ñuy continuer di attaquer, di leen attaquer, loolu moom dootuñ ko nangooti. Ginnaaw loolu, genn kilifa gu bokk ci marine gardien de la révolution bi bu Iran bi dafa wax ne bis buñ leen tooñaatee tooñ ku yees, maanaam dana indiwaat ay surprise yu yees, ay capacité yu yees yoo xamante si ni dana bett noonu, danañ génnewaat yeneen bagage yu bees ak yeneen doxalin yu yees danañ ko génne yoo xamante si ni dana bett noonu. Loolu la genn kilifa wax ci gardien de la révolution bi Iran. Mu daal di wax ne bis bu américain defee njuumte waat, defaatee njuumte ci ay calculam, moom navire gigantisme yi nekk foofu ci géej gi lépp danañ ko lakk, dañ ko taal. Te nee nañ boobaa dana utiliser capacité yi nga xamante si ni front résistance bi am nañ ko, bu fekkee ay nouvelle agression dafa amaat ak yooyu. Xëy na nag waaw, léegi nag am na ñoo xam ne dañoo wax ne kooku li mu bëgg a wax mooy comme capacité yi nga xamante ay xuus yu ne yeeg yeneen gars yi yor nañ ko te ak position yu baax yi nga xamante si ni nekk nañ ko ba fi mu toll nii dañ ko war a utiliser guñ ko. Am na ñoo xam ne moom dañoo jàpp ne xëy na loolu lu bëgg a wax. Ginnaaw loolu, représentant wu Iran foofu ca Nations Unies moom Amir Saïd Iravani Dafa wax ne conseil sécurité bu l'ONU bi dafa war a forcer waa Israël ci ñu topp, ci ñu respecté carrément, ñu respecté lépp cessez-le-feu bi am foofu ci Liban. Nations Unies dañ cee, conseil sécurité bu l'ONU bi dañ cee war a forcer waa Israël. Wax ne conseil sécurité moom dañoo war a wax waa Israël, force ko mu arrêté attaque yi nga xamante si ni moom lay def foofu ci Liban. Seen force yi nga xamante si ni tamit ñoo nekk foofu ci Liban nañu fa jóge. Loolu lépp conseil sécurité bi da ko war a def, waaye loolu moom du gaaw ndax droit de veto yee tax. Ginnaaw loolu, bu ñu sukkandikoo ci canal 12 Israël, xam leen nañ ñoom dañoo wax ne seeni renseignement militaire yoo xamante si ni Israël génne na ko ci kanamu commission des affaires étrangères et sécurité bu Knesset ba. Seen renseignement militaire dañoo wax ne Iran fi ñu toll nii fexe na ba préparé waat ay système missile balistique am yi. Am na ci yoo xamante si ni Iran fi ñu toll nii fexe na ba préparé waat ko. Nee nañu ba tey Mujtaba Khamenei yi ci seeni renseignement ba fi ñu toll nii mi ngi dund, mi ngi dund. Ba tey ñoom ci seeni source renseignement ñu wax négociation yi nga xamante si ni président Liban bi mu ngi koy def ak waa Israël. Loolu indil na danger ak dundam moom président Liban bi. Mooy tuut xëy na mën nañ koo faat ak yooyu ndax négociation yi mu dugg ak waa Israël. Ba tey ñoom ñu wax ne ci seeni renseignement def ay attaque ci kaw Beyrouth fi mu toll nii nekkul actuellement loo xamante ne ña ngi cee xalaat, waaye nag ñoom pare d'accord nañ ci ne daal pare nañ pour def ay frappe bépp menace boo xamante ni gis nañ ko, loo xamante ni occasion boo xamante ni gis nañ heure bu ñu gisee loo xamante ni jàpp nañ war nañ ko dóor ñu dóor ko ci saa si. Loolu moom d'accord nañ ci. Nee na nag ba tey ci renseignement yi ñu wax ne démanteler Hezbollah, tas Hezbollah, nee na loolu moom objectif la boo xamante ne à long terme lay doon. Nee nañu tamit Canal 12 ko wax ba tey, nee nañu seen chef d'état-major armée Israël dimanche bi ñu jëm dina ñëw ci kanamu commission bi foofu ci Knesset bu Israël pour wax leen ay mbir yoo xamante ni secret la, mbir yoo xam confidentiel la daal, loo xamante ni warut a génn. Ak ñoo bon ñoom sàcc gi nga xamante ni moom ñoom la seen armée bi di sàcc moom ci seen opération yi ñu def jaarale ci sàcc alali jàmbur yi. Gis naa ñu bari ñoom di ci wax, waaye ñoom la rek ñoo xam. Ñoom moom ay looloo gën a néew ci luñ mën a def, yaakaar naa sàcc dugg ci kër jàmbur yi di sàcc bi jàmbur yi moom armée Israël bi yaakaar naa looloo gën a tuuti ci li ñuy def, moo tax jërut sonn noonu. Ginnaaw loolu, foofu ci Al Jazeera, kenn ci conseil yu porte-parole ministère des affaires étrangères Iran bi wax na ne ñoom fi mu toll nii seenum réew ci ñàkk li ñu dund mooy amuñu ñàkk confiance gu xóot ci lañ nekk ak waa États-Unis. Waaye nag ñoom, malgré que ñoom amuñ ci ñoom benn confiance, waaye dugg nañ ci voie diplomatie, ànd ci yéene ju rafet pour xool naka la ñuy régler jafe-jafe yi nga xamante ni moo am ci diggante ñaari wàll yi. Nee tamit seenum réew wane nañ flexibilité bu rëy ci négociation yi. Wax na ne tamit message yi nga xamante ni ñu ngi koy bindante ñoom ci diggante Iran ak États-Unis ba fi mu toll nii ma ngay continuer. Waaye nag daal di wax ne fi mu toll nii nag bal bi mu ngi ci côté Amérique yi. Moo tax waa États-Unis ñoom ñoo war a décider: benn, dañuy continuer pression politique bi, maanaam politique bi nga xamante ni moom la ñuy doxal daal pour jéem a teg pression, wala dañuy dugg ci voie diplomatie. Ñaar yooyu moom États-Unis mbir mi ngi ci seen mbir, mi ngi ci seen côté. Reuters daal di wax ne jëlee nañ ko ci kanalu Panama, mu wax ne conflit bi nga xamante ne moo dox ci diggante États-Unis ak waa Iran ci région mën naa indi, mën naa tax yenn navire, yenn chargement yu bari daal, mën naa tax daal ñu daan jàll foofu ci kanalu Panama bi daal di gën a yokk. Ci gàtt, guerre bi nga xamante ne mooy dox ci diggante États-Unis ak Iran mën naa tax ñu daan jàll fële ci côté kanalu Panama bi daal di gën a yokk. Jàpp nañ ne situation yi yooyu ñoom ci liñ jàpp mooy dana continuer ba keroog ak déggoo di am foofu ci Moyen-Orient. Ginnaaw loolu tamit, ndawal Iran la nekk foofu ci Nations Unies moom dafa bind ab message ci secrétaire général bu Nations Unies bi Antonio Guterres, di ñaawlu piraterie boobu nga xamante ni moom la américains yi def ci géej gi contre seeni navire.
Mu daal di wax nag ñun nag am nañ droit pour xeex jàmmarloog États-Unis ci loolu. Mu daal di wax ne Amérique nag ñoom ñooy jël responsabilité bi, ci seen loos la nekk. Conséquences yi nga xamante ni moo nar a tukkee ci loolu ñuy def ci géej gi, ci sécurité région bi ak àdduna bi yëpp, conséquences yu mën a jur rek, États-Unis ñoom ñooy responsable yi. Mu daal di wax ne ñun nag ñu ngi woo conseil sécurité pour mu sàkku ci waa Amérique mu bàyyi nu mu gën a gaawee sunu navire bi nga xamante si ni moom la téye. Ñu ngi woo conseil sécurité bi ba tey mu exiger waa États-Unis ñu libérer sans condition cargaison yi ak moomeeli jàmbur yi nga xamante si ni ñoom dañu ko téye. Ginnaaw loolu Trump, gis ngeen démb roi kii Angleterre bi, buur ba ak yooyu ma nga fa egsi na fa, fu ne dem na fa di wax ay congrès ba ak fu ne dem na fa wax moom buur bu Angleterre bi. Léegi nag ma nga foofu. Léegi nag Trump dafa wax ne ñoom buuru Angleterre bi d'accord na ci nécessité wu ñu daal di empêcher waa Iran pour ñu am arme nucléaire. Na loolu buuru Angleterre bi d'accord na ci. Nee na wax ne ñoom gañe nañ seen noon bi Iran. Nee na gañe nañ ko, gañe nañ ko te duñ ko may muy am arme nucléaire. Nga ñaay loo xam daanaka yow yaa koy tudd lu bare bari. Xam nga ne Venezuela moom gañe nañ Venezuela moom daaw ko dégg lu bari moom, donte nag affaire bi xëy na yàggul, waaye daanaka doo ci kii moom daaw ko dégg lu bare bari. Xanaa tagg seen soldat yi daal nga daan dégg moom lu bari, waaye ay gañe nañ Venezuela moom loo gañe kay moom day leer nañ moom, waaye loo xam ne yow yaa koy ñëw di ko leeral nit ñi, bëgg a gëmloo population Amérique yi ne gañe nga leen, di leen jox ay chiffres yoo xamante ni demeewul noonu ngir bëgg rek ñu gëm ne gañe nga. Loolu moom daa wóorul. Victoire moom day leer naññ moom, du am laam-laami, du am def recours, du am dara, ñëpp gis ko. Te yéen sax bu ngeen duma woon Iran militairement ba Iran mënatu dara te régime ba sensé wut, taxul ngeen gañe ko. Xuma la nag yéen yàqal ngeen ko lu bari, waaye teewut Iran moo leen duma duma yi métti ba ngeen mujj daw di saraxo ay cessez-le-feu, saraxo ci lu yàgg soo ko am cessez-le-feu. Kon yéen moom Iran moo leen duma. Kon ginnaaw loolu journalu États-Unis boobu ñuy tuddee Wall Street Journal dañoo wax ne jëlee nañ ci ay responsable américain moo xamante si ñu xam nañ, ñu bien informé lañ, xam nañ ci yëf yi lu bare bari daal. Ñoom nag nee nañ kilifa américain yooyu ñoo leen wax ne Trump mooy li ma doon junj bi may commencé, joxe ne ndigal ci ñi koy jàppale pour ñu préparer daal blocus boo xamante ne bu yàgg lay doon, ñu imposé ko waa Iran. Ndax nee na jàpp na ne blocus détroit d'Ormuz loolu dana yàq économie Iran bi te dana teg waa Iran ñu nekk ci position boo xamante si ni bu jafee-jafe la pour ñu stocker seen pétrole. Nee na ba tey ñoom ñu wax ne Trump dafa tànn yoon woowu mooy continuer pression bi ñu def ci économie Iran bi ak ay exportation pétrolière am. Su ko defee ñu tere dal chargement yi ci port Iran bi ñu fay bàyyi ko ak yu fay dem. Nee nañ Trump dafa résumé ne bés bu ñu reprendre frappe yi wala ñu génn, maanaam ñoom bu ñu commencé waatee bombardement yi wala ñu daal di retraité noonu rek, comme loolu dafa am ay risques yoo xamante si ni moo supérieur sax yi nga xamante si ni dafa liyewu ci maintien du blocus bi. Wall Street Journal ba tey nee nañ Trump actuellement nii ba fi mu toll nii génn gut ci loolu muy sàkk waa Iran ci waa Iran moo jël engagement ci ne dañuy suspendre seen enrichissement minimum daal 20 at. Loolu moom ba léegi Trump génn gu ci. Ginnaaw loolu ba tey ñoom Wall Street Journal ci seen wax nee nañ Iran wax na médiateur ci ne moom dafa soxla quelques jours pour mën a diisoo ak seen mursid bi avant ñi joxe ay proposition, yeneen proposition yoo xamante si nii yeneen proposition daal avant ñu koy joxe. Faaw dañoo war a soxla nañ ay fan pour diisoo ak seen mursid bi, seen njiit li, seen guide bi daal, guide suprême bi. Waa Amnesty International ñoom ñoo ngay ñaawlu, condamné yàq gi nga xamante si ni Israël fu ma tolloon. Waa Amnesty International ñoom ñoo ngay ñaawlu yàq gi nga xamante si ni Israël mu ngi ko yàq panneau solaire yi foofu ci cité Liban ba, ñoom ñoo ngi ko yàq. Xëy na sax du ñàkk gis ngeen vidéo bi fu armée Israël ñoom di yàqee ay panneau solaire foofu ci cité Liban. Xëy na du ñàkk yéen gis ngeen vidéo bi. Mu mel noonu nag Moom la Amnesty International di ñaawlu ñoom. Ba tey Wall Street Journal, ñoom dañoo wax ci seeni wax, ñoom nee nañ guerre bi nga xamante si ni moo am tax na lu mat 2 millions iranien daal di ñàkk seen liggéey. Na ci ñoo xam ne moom 1 million boo xamante si ni 1 million personne boo xamante si ñoom ñàkk nañ ci seen liggéey directement, am ci ñoo xamante si ni nag indirectement la, beneen 1 million boo xamante si ni indirectement la, ci li Wall Street Journal wax ci ay waxam. Al Jazeera maa ngi dégg ñu koy wax naan Israël mer nañ trop, dañoo am frustration ci drone léger yu waa Hezbollah yooyu nga xam ne benn fibre optique moo koy guidé, nga xam ne dafa mujj nekk loo xamante ni daal dafa sonal trop trop sax soldat Israël yi nga xamante ni ñoo nekk foofu ci sud Liban ba, ndax moom day mën a contourner système de brouillage yi israélien yi, te loolu day yóbbu dirigeant ak soldat armée israël yi. Loolu moo leen yóbbu nag ci benn frustration bu rëy a rëy. Li ko waral mooy ñoom dañu leen seen incapacité à les contrer efficacement. Ginnaaw loolu, Reuters moom ma ngi wax ne prix pétrole bi mu ngi gën a yéeg ci marché mondial bi, après bi rapport yi nga xamante ne ñooy génn di wax naan États-Unis ñoom dañoo décider dañu gën a taral seen contrôle ci port Iran yeeg yooyu, tax na prix pétrole bi moom mu ngi gën a yéeg. Artes ñoom ñu ngay wax genn kilifa Israël goo xam ne mi ngi ci terrain bi moom di ñu nekk ci ñu mu bokk ci ñi nekk foofu ci sud Liban ba, waaye kooku mu nee na daal li mu leen wax mooy Israël nekk yi nekk foofu ñoom la ñuy yàq foofu nekkul ne naan ay infrastructure terroriste wala déet. Ñoom nee ñoom lépp la ñuy yàq tout, ñoom dañuy rajaxe di dem rek. Loolu la genn ki commandant bu nekk ci terrain bi foofu ci sud Liban bi loolu la leen xamal. Loolu moom dëgg la moom bande de Gaza gis ngeen noonu leen daan def di rajaxe di dem rek. Façon boobu nag noonu la ñuy def, noonu la ñu bëgg a def foofu ci sud Liban ba ci boor yi nekk foofu. Waa Human Rights Watch ñoom dañoo xam ne Israël moom mi ngi financé ay crime de guerre foofa ca Golan googu nga xamante ni moom ca Syrie la bokk, moom mu nangu ko. Nee nañ gouvernement wu israélien ñoom approuvé nañ benn plan wu 334 millions de dollars boo xamante ni liñ ci jublu mooy transféré ay junni junni civil Israël foofu ca plateau Golan googu nga xam ne moom ci Syrie la ko nangoo. Moo tax ñoom organisation boobu ñuy wax ne Union européenne ak seeni état membre ba ci Grande-Bretagne ak yeneen réew dañoo war a dakkal accord commerciaux yi nga xamante ni moom lañ seq ak waa Israël, ak dañoo war a adopté tamit benn interdiction du commerce des affaires ak ñi Israël yi nga xamante ni dañoo dëkk ci zone yoo xamante ni yu illégal la, jaar yoon, nga xam ne waruñu faa dëkk, ñi fa dëkk dañ ko war a dakkal, dañoo war a dakkal ci di jëflanteeg ñoom. Ba tey loolu, ginnaaw loolu, Artes bu Israël wax nañ ne jël na ci benn commandant ak ay officiers yu bokk ci armée Israël bi, mu wax lu mel ne li ma waxoon sànq, jëlee ko ci Al Jazeera. Mooy ñoom dañoo wax ne drone yi Iran yi, drone yi nekk foofu ci sud Liban yu waa Hezbollah, drone yi nee na sonal na leen. Nee na ci biir 2 weer yi ñu gën rek jot nañ dafa gën a développé te jëflante nañ ay centaine de drone foofu ci sud Liban ba. Nee na drone yooyu dafa nekk menace boo xamante si ni bu rëy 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 la. Nee nañ tamit soldat boobu nekk ci terrain ba tey ci li mu wax ñoom wala sa artiste dañoo wax ne ci seeni source armée Israël bi rek lañu wax, dañoo wax ne ñoom amuñu solution, amaguñu solution ci drone Hezbollah yi. Wax na nag màbbu gi nga xamante ni ñu ngi koy màbbu kër yi foofu ci sud Liban, loolu day yokk danger bi ci seen soldat yi ñoom waa Israël, te leen gën a yóbbu ci danger. Ginnaaw loolu ñoom noonu yi armée Israël bi seen rajo bi mi ngi wax ci seen source militaire, armée Israël moom dafa décidé daal di déployer ay radar yu wuute ci zone yu bare bare foofu ci biir Liban. Israël bëgg na faa yóbbu ay radar. Nee nañ léegi fi mu doon si ligne bleue bi xawma si léegi mujj na nekk ligne défense bu yeesu Israël. Ñu ba tey armée Israël bi jël na décision ne day wàññi diire bi nga xamante si ni moom la hélicoptère yi Israël li di diire bi ñuy am foofu ci biir Liban di fa wàcc noonu, diire bi wàññi nañ ko provisoirement.
Sax benn représentant wu armée bu Israël bi ñëwoon na def foofu benn exposé foofa ci mbiri Liban, ci benn séance boo xamante ni secret la woon foofu ci Knesset bu Israël. Ginnaaw loolu, Tasnim bu Iran dañoo wax ne vice président commission sécurité nationale ci parlement Iran bi, seen vice président bi nee na Iran ñu ngi négocier. Négociation yi def nag, nee na nag yi ñu amal ci ndigalul seen mursid bi la, Mujtaba Khamenei moo leen jox ndigal pour ñu def ko. Nee na tamit président parlement bi Mohammad Baqir Ghalibaf moom moo jiite négociation yi personnellement, moom daal moom moo jiite négociation yi. Ginnaaw loolu, armée Israël bi ci seeni wax ñoom wax nañu intercepté nañ ab drone foofa ca sud Liban ba. Moom tappalekat boobu di Netanyahu, média israélien yi ne xam ne nañ ne moom Netanyahu sàkku na ci ne nga xam ne ba léegi moom mi ci mbiri yooram yi, sàkku na daal pour ñu wàññi diirewu bi nga xamante si ni moom lañu war a xool ay mbiram foofu ci kanamu tribunal, ndax rek lu ko waral mooy affaire sécurité bi nga xamante si ni ci lañ nekk. Pour des raisons de sécurité moo tax Netanyahu sàkku, waaye nag nee nañ tribunal bi moom dañoo bañ demande boobu. Loolu la yenn média israéliens yi xam ne. Waaye ñu yemale ko foofu ba ci kanam, bu naajee dañ ci dellusiwaat. Mali, après attaque yooyu fa amoon nga xam ne depuis keroog 25 avril, nga xam ne moo nekkoon jour première attaque yi contre plusieurs localités yu Mali yi. Léegi nag biig moom Assimi Goïta ma ngay rassuré bay wax ne situation yi mu génn daal di wax démb ci talaata ji 28 avril, wax ne situation yi ba léegi ma ngi continuer di tànd foofu ca Mali après attaque yooyu nga xamante si ni jihadiste groupe soutien islamique musulman yi mooy JNIM ak force de libération de l'Azawad nga xam ñoom ñoo lëkkaloo pour def ko plusieurs villes, nga xam ne sax seen ministre de la défense bi ci la faatoo. Force rebelle yeeg yooyu moom daal di nangu Kidal. Général Assimi Goïta génn moom daal di wax ci lu jege dizaine de minutes, génn daal di wax démb ci guddi bi mu wax ne nee na nag ñëwaat na ci événement yi am ci weekend bi, jàpp ne attaque yooyu dañ ko coordonné. Attaque yooyu nag nee na force armée malienne yi ñoom stoppé nañ ko, arrêté nañ ko. Def ko te ñaawteef yooyu làpp nañ leen làpp yu wóor a wóor ci nga xamante si ni ñoom dañoo bëggoon nag installé foofu benn climat de violence. Biir ay waxam tamit moom njiitul Mali li wax na ne dispositif yi, seen dispositif gën nañ ko renforcer, situation yi fi ñu toll nii maîtriser nañ ko. Nee nag opération de recherche yi nga xamante ne ñu ngi koy def ak renseignement yi ñoom dañu koy continuer. Nee na nag ñoom seenu réew di Mali dañoo def seen choix mooy souveraineté ak dignité, ñaar yooyu lañ tànn. Nee na nag choix yooyu nag benn l'impression benn volonté nationale la, loolu la xam ne ñoom nag nee na xam nañ bu baax ne choix boobu ñu def am na ay prix, faaw moom moo am lu mu leen côté. Nee na loolu conscient nañ ci, waaye nee na moom yoon wi nga xamante si ni ci lañ jaar wenn yoon képp la, mooy fexe dal nuñ fexe ba offrir seeni doom benn avenir libre, juste et prospère. Wax na ne tamit ñoom danañ continuer liggéey bi nga xamante si ni ñu ngi koy def di xeex wàllum terrorisme, dañ ko continuer. Wax na nee nañ ba keroog dal ñuy indi sécurité boo xamante si ni bu durable la ci seen ensemble du territoire national. Nee tamit ci jamono jii nga xamante si ni moom lañ nekk moom dañoo war a garder jamono ji ñu nekk ci seen épreuve yi, dañoo war a garder benn esprit ko seen cohésion bi nga xamante si ni seen réew mu am nañ ko, di ko war ñëpp nekk benn, dañoo war a fexe daat koy garder. Fexe daal réew mi ñëpp nekk benn, daal di juboo, su ko defee nag ñu daal di mën a jéem a xool naka la ñuy saafara ak naka la ñuy génnee ci jafe-jafe yi. Wax na tam ci biir ay waxam ci population yi nañu moytu propagation ak rumeur yi nga xamante si ni mooy jàll. Nee nañu koy moytu. Nee na Mali li mu soxla lucidité la soxla, waaye soxla wut ay panique ak yooyu, nit ñoo xamante si ni dañuy paniquer. En tout cas seen xeex bi moom pour nga xam ci information dëgg yi ak yu dëgg sax dafa jafe, ndax rumeur yi da cee bari trop moom. Loolu moom loolu lay nuru, moo tax pour nag ngay def ba xam lu ci dëgg ak lu ci du dëgg daal dafa xaw a jafe moom.
Moom président Assimi Goïta tamit wax na ci fi bi muy jeexal, wax na ci rafetlu qualité yi nga xamante si ni moom la coopération, moom la Mali seen coopération yi nga xamante si ni seq nañ ko seen partenaire stratégique yu Mali, comme ku ci mel ni fédération Russie yooyu yëpp. Moom wax na ci, moom Assimi Goïta. Pour tënk ko noonu, xëy na mën naa am ci kanam, mën naa am bu ñëwaatee gën koo détaillé, mën naa am xëy na rek, waaye daal wax na ci lu yaatu yaatu. Ci jamono jooju nag, jihadis yi moom ñoom ña ngay annoncé blocus ci seen capital ba Bamako. Loolu la ñuy wax lu wër Bamako daal, jihadis yi ñoom annoncé nañ benn blocus foofu. Bëgg ñoom nee nañ dañoo bëgg contrôler ñi lépp luy dugg wala muy génn ci capital ba. Moo tax daal xam naa ne daal situation yu compliqué moo am ci. Moo tax daal Mali Yàlla rek leen ci mën a dimbali de. Waaw, maanaam dafa xaw xorom daal, amul ñoo xamante si nit xam nga ñii nii mënoo xeex ak ñoom buñ bëgg ba ñoom ñu gëm ne gañe nga leen daal di bàyyi. Loolu xaw a soof. Bu doon comme réew ak réew moom, benn réew boo ko dumaa ba mu sonn, fi mu toll nii dana wax, dana xool nu mu fexe ba génn ci, dana xool ko, dana lay ay lay yoo xamante si ni dana fexe nu dafa génn ci daal, jàmm am. Waaye façon groupe yi moom bu xasee dugg si réew, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Réew yi mu jot a dugg, Yàlla génn leen ci, waaye doy na war. Te fi mu toll nii boo dee xool rebelle Azawad yooyu, ñoom lañ bëggoon, lañ bëgg am l'indépendance. Même loolu bu ñu ko amoon taxut yëf yi jeex, ndax ñoom fi mu toll nii ñoom benn côté la, terroristes yi wala jihadistes yi nekk beneen côté. Te ñoom ñëpp fi mu toll nii, même bu li tax ñu coalisé wu noonu lëkkaloo pour xeex kii bi la rek, nga xam ne fi ne ñee même lañ bëgg bu ñu ko amoon rebelle pour ñu daggal leen seenum réew, même loolu bu ñu ko amoon taxut Mali gii li ci des nekk ci jàmm ak terroristes yi nga xam ne ñoom yeneen pas-pas lañ yor ñoom. Xew-xew Mali yi nag tax na waa Burkina Faso moom ñu ngay gën a ànd ak tey prudence, seen sécurité bi ñu ngi koy gën a yokk, surveillance ba ak yëpp daal, vigilance bu rëy la ñuy àndal ñoom waa Burkina Faso. Ba gis ngeen sax toujours ñoom ñu ngi woo seen population yi, du ñàkk ngeen ko gis ci réseaux sociaux yi, di wax pour population yi nañu def attention bu baax a baax. Centre bi du Ouagadougou moom dañ ko ba bunkeriser sax fi mu toll nii. Waaw daal gën nañoo waaj bu baax a baax ñoom waa Burkina Faso. Fële ca Ghana, bu sukkandikoo ci waa Reuters, nee nañ daal après ay weer yu bari yoo xam te si ñu ngi ko doon négocier ak waa États-Unis, léegi nag Ghana mujj na wax déet, non, mujj na wax non ci accord sanitaire bi nga xamante si ni ñu ngi ko doon négocier ak waa États-Unis. Lu ko waral mooy désaccord yi nga xamante si ni moom lañ am lu jëm ci partage de données de santé. Loolu la Reuters xam de, ndax ñoom Reuters dañoo wax ne waa États-Unis ñoom dañuy sàkk ci waa Ghana ñu am accès, ñoom waa États-Unis ñu am accès ci yenn certaines des données de santé yu sensible, ñu am ci ay accès. Même chose sax looloo xew foofu ca Zimbabwe. Zimbabwe ñoom accord boo xamante si ni naroon na leen a jural 300 millions de dollars, ñoom fi mu toll nii tamit bañ nañ ko ñoom waa Zimbabwe. Lu ko waral tamit même chose, mais loolu maanaam dañoo bëgg bu ñu leen joxee 300 millions de dollars yooyu, bu ñu ko joxee waa Zimbabwe, su ko defee ñu am accès immédiat ci données yi nga xamante ni moo am ci lu jëm ci feebar yeeg yooyu, sans nag ñu jox leen ay garantie de partage des bénéfices ak yooyu. Foofa ca Kenya, bu dee Kenya moom loolu la moom, sans ñu jox leen ay garantie partage de bénéfices ak yooyu foofu ci Kenya. Justice bi moom bloqué na accord bi après benn plainte boo xamante ne association des consommateurs ñoom ñoo ko def, ci lañ bloqué affaire bi foofa ci Kenya. Kenya bu ma juumul moom américains yi yaakaar naa 2 milliards dollars lañ leen proposé woon, bu ma juumul, yaakaar naa ko de. Waaw, bu dee Ghana moom 109 millions dollars xaw ma. Américains yi ñoom seen ki jiite seen l'Africom bi xam ne amal na ab tukki foofu ca moom secrétaire vice secrétaire d'état Amérique boobu amal na ab tukki foofu ci Algérie, dem na foofu ci seen capitale ba nga xam ne sax ñaari visite officielle la fa def foofu ci Algérie depuis 27 avril. Américains yi daal ñoo ngi noonu rek, fu ne rek da nga leen fa dégg ci Afrique. Ñoom ñooñu bu ñu bari sax dañuy jàpp ne xëy na Afrique moom français yeeg anglais yeeg yooyu, ay Belgique yeeg yooyu, ñoom ñoo ko moom, maanaam taalibe Amérique yi. Waaye daa mel ne Amérique moom da ciy impliqué dugg boppam bu baax sax, loolu lay nuru moom. Xëy na sax côté yi moom xaw naa tane tuuti ñun suñu côté yi, Waaye Afrique ga féete nële ca penku baak ko côté sud bi moom, mel na ni côté yooyu lañu gën a dugg. Waa Kenya moom seen 150 derniers policiers yi nga xamante ni ñoo ne woon foofu ca Kenya jóge nañ fa ci lundi ji, altine lañ fa jóge. Ñooñu nga xamante ni juin 2024 lañ fa demoon foofu ca Haïti, foofu lañ demoon fële ca Haïti, mooy policiers yi, 150 policiers yooyu di fa jóge. Ci mandat wu ONU nag lañ fa demee woon, ci mandat wu conseil sécurité bu l'ONU bi ci lañ fa, moo taxoon ñu yóbbu leen foofu ci juin 2024 pour ñu jàppale police bu Haïti bi ci xeex bi nga xamante ni ñu ngi koy xeex bandi foofu nga xam ne am nañ foofu lu jege 2 at. Ñoom nag ci ni ñu waxee 150 yooyu, ñetti nit képp ñoo ci faatu moom ci ni ñu waxee. Haïti moom réew la moo xamante ne mu xaw a doy waar la sax, ndax bandi yi dañoo am doole trop trop sax foofu. Xëy na xam ngeen ko, ñu bari ci yéen xam ngeen ko. Amérique yi ci jëm boppam, seen continent boobu moo xaw a doy waar daal, moo bari ay affaire yooyu, affaire jaaykatu drogue yeeg bandi yi, c'est côté yooyu daal dafa bari moom, affaire banditisme moo bari ci seen côté boobu, seen continent boobu. Hongrie moom, Viktor Orban moom mooy continuer di jiite partem bi ginnaaw bi mu ñàkkee élection bi fan yii, jamono yi passé, législatif yooyu doon am 12 avril, ñàkk, waaye teewul daal ba fi mu tudd moom mooy continuer di jiite seen parti bi. Loolu la nga xam ne ci benn réunion boo xamante ni conseil de direction du parti ñoom ñoo ko doon def, ci lañ xam ne loolu. Président Ukraine moom Volodymyr Zelensky ma ngay tuumal waa Israël, wax naan dañuy yàq relation diplomatique yi nga xamante ni moom lañ seq ak waa Ukraine. Li ko waral mooy dañoo wax ne Israël dañoo bàyyi benn grain boo xamante ni Russie da ko sàcc, Israël nangoo bàyyi mu daal di dugg ci pooram. Loolu moo naqare waa Ukraine nag. Nee nañ nag Russie mu ko sàccee ci territoire ukrainien yi nga xamante ni da koo nangu. Ci ni ko Ukraine waxee, noonu la ko Ukraine waxee, ñee dañoo bàyyi mu ñëw ci seen kii beeg yooyu. Pourtant bu dee noonu nga waxee, bu doon sax noonu la demee, bu doon ni ko président Ukraine bi waxee noonu la demee, teewul foofu dong la war a mën a dem, ndax bu dee noonu nga waxee da ko jëlee ci suuf suñu sàcc, moom ci suuf suñu sàcc rek la war a mën a dem, ndax Israël moom suuf suñu sàcc la dëkkee. Baax na, mën nañ koo dëkk foofu ci kanam incha Allah. Jërë ngeen jëf.